أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. Bokki jullit yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw, fas yéene waxtaan ak yéen ci histoire yonent bu am solo, muy Seydina Yunus alayhi salaam. Borom bi subhaanahu wa taala nettali na ci Alquran, tudd seen tur 25 yonent, muy 25 prophètes. Borom bi subhaanahu wa taala tudd seen tur ci Alquran, wante yonent yépp, soo bëggee xam seen lim, gannaaw ba ñu ko laajee yonent bi, daf ne 124 000 yonent lanu. Mu mel ni ñi nga xamante ni ñoom la ci Yàlla yónni, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na 313 lanu. Ñi mu tudd ci Alquran 25 lanu, mu di 25. Kon tabarakallahu, Seydina Yunus alayhi salaam, borom bi subhanahu wa taala jagleel na ko saar ci Alquran, ba noppi itam mu bokk ci ñi ñu tudd ci Alquran. Suñ borom subhanahu wa taala, saar wi mu ko tuddee di suuratu Yunus, daanaka tuuti la ci wax ci histoire Yunus, ba pare ñu tuddee saar bi Seydina Yunus alayhi salaam. Ana kan moo di Yunus ak jan jagle la am ba tax daraja jooju yëpp Yàlla jox ko ko? Seydina Yunus moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax sama mbokk ma. Gis nañu bi mu demee Taif ci ay nijaayam, moom Seydina Muhammad doon fa wut ndimbal, ñu toroxal ko, boole ko xale yaak dof ya, ñu koy sànni xeer ba nàccal tànk ba. Fa mu toogoon, am na benn chrétien bu ko fa fekk, maanaam benn nasaraan. Su ma nee chrétien sax tooñ na, ndax diine nasaraan dafa séddale ko ci ay kuréel, ni ñuy tuddee chrétien yi, tabarakallahu, maanaam catholique yi, defe naa ñooy chrétien yi. Waaw, catholique yi ak orthodoxe yi ak évangélica yi. Su ko defee, bi mu ñëwee fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog, mu jox ko tàndarma, tabarakallahu, ndax buñ la yaree ci diine, boo gisee nitu diine da nga koy fonk, donte bokk leen diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ko ca loola, laaj ko ne ko: "Yow foo dëkk?" Mu ne ko Niinawa, maanaam Naynawa. Mu ne ko dëkku sama mbokk ma Yunus. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent yëpp ay mbokk la leen jàppee, donte mooy seen sëriñ, donte mooy seen sang, waaye ci modestem da daan wax rek sama mbokk ma. Looloo taxoon ku mel ni Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, bu daan bind lettre taalibe, dafay wax minal axi fillahi ilal axi fillah. Loolu daf ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon diw sama taalibe la ak yooyu yëpp, waxu ku rëy la ak ku ñorul, waaye yonent bi daawul waxee noonu. Waaw, sama mbokk ma rek, te ku ne xam na ne mooy sangu yonent Yàlla Yunus. Yunus alayhi salaam mu ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Naynawa wala Niinawa, ci gox bu ñuy wax Muusil, ci réew mu ñuy wax Irak. Foofu la dëkkoon. Yàlla yónni ko nag ci mbokki boppam, ndax bu njëkk ba Yàlla bu daan yónni, daf lay yónni ci say mbokk.
Boo dee séeréer, mu yónni la ciy séeréer. Soo dee tukulóor, mu yónni la ciy tukulóor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dong la Yàlla yónni ci mboolem nit ñi, ñi mu bokkal der ak ñi mu bokkalul der, ñi mu bokkal làkk ak ñi mu bokkalul làkk. Waaye ku dul moom rek dañ la yónni ci say mbokk. Waaw, moo tax Yàlla di wax rek ila qawmihi, ila qawmihi, waaye yonent bi doo dégg ila qawmihi mukk. Waaw, ila naasi kaafa rek, ci mboolem nit ñi la ko Yàlla yónni. Ba muy waxtaan ak ñoom di leen waar, ñoom dañoo daldi fetteerlu. Gis nga, boo xoolee jikkoy irakien yi ci jamono yonent Yàlla Yunus, moo ñëwaat ba ci jamonoy Seydina Xuseyn, ndax ñoo seetaan ñu rey Xuseyn ba pare ñu rëccu. Looloo indi chia, moo tax ñuy parparloo ci yonent bi ak waa këram, ndax dañu ko seetaan ba ñu rey ko, te ñoo ko woolu ba mu ñëw, ñu croiser seeni loxo, mel ni dañu jàmbure ci moom ngir ragal jaasi. Ñu rey Seydina Xuseyn ci seen kanam, ñu dem ba ca kanam ñu yëg ne def nañu erreur, ñu rëccu. Kon histoire dafa répété wu. Ñoom itam dañu amoon yonent Yàlla Yunus comme ab yonent, Yàlla yebal ko ci ñoom. Bi mu ñëwee, tabarakallah, waxtaan ak ñoom, waar leen, dañoo bañ ci njëlbeen ga, waaye dañoo dem ba ca mujj ga itam ñu nangu. Kon histoire dafa répété wu. Loolu lépp dana feeñ insha Allahu ci biir waxtaan wi. Kon yonent Yàlla Yunus, bi nga xamante ni Yàlla yónni na ko ci mbokkam yooyu, tamarradu alayhi wa saxiruhu, fetteru nañ ci kawam, di ko lor, di ko ñaawal, di ko moke, ba mu mujj mu naagu ci ne ñii de dootuñu ma gëmati. Mu mel ni naagu yonent Yàlla Nuux ba moo dellu si. Waaw, rabbi innahum asawni wattabau man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu illa xasaara. Waaw, Yàlla, ñi ngi ma yónni day faale wuñu ma, te yaakaaruma ne danañu ma faale. Mu def na yonent Yàlla Nuux defoon moom itam, daa di ne rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara. Waaw, Yàlla, bul bàyyi kenn ci kaw suuf, ndax ñii nga fi bàyyi baaxuñu. Mu ñaan ne Yàlla, maa ngi lay ñaan, ñii dey, Yàlla nga wàccee mbugal ci seen kaw, ndax ñu ngi may jonkanu naan ma bu fekkee Yàlla la yónni te gëmuñu la, te nee nga bu ñu gëmul Yàlla wàccee mbugal ci suñu kaw. Kon nag wàcceel, waxal sa borom mu wàccee mbugal mi. Ba mu ñaanee loolu, tabaarakallaahu, daldi génn dëkk bi, te warul woon a génn dëkk bi, ndax amul benn yonent bu sañ a génn ca ña la Yàlla yónni lu dul ci ndigalu Yàlla. Dellul ci Makka, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ko waa Makka def? Ashaddu durran min al aada Abu Lahabin. Ñi gënoon a tar ak lor ci yonent bi, di ko lor ci Makka, mooy ay mbokki boppam. Ke ci jiitu mooy bàyyu boppam Abu Lahab. Xanaa kon foofu la gën a méttee, ndax tax na yonent bi daw? Déedéet. Bi ñu commencé di rey ñi ko gëm, daf leen a digal ne dem leen Éthiopie. Ñu daw dem toog fa ab diir, ñu ne Omar dugg na ci lislaam, léegi jàmm am na, surtout bi suuratu Najm wàccee am. Ñu dellu siwaat jóge Éthiopie. Bi ñu ñëwee, affaire bi gën a pire ci ñoom, mbugal mi gën a metti. Yonent bi ne leen delluwaat leen. Ñu dellu. Ñaari yoon gàddaay nanu ko dem, mais taxul yonent bi dem. Lu tax? Ndax sañu ko, fokk mu am ndigal pour dem. Bu amul ndigal, donte dañ koy rey ci biir Makka, du fa génn. Mu nekk ci loolu ba suñu boroom, keroog bi ñu defee réunion ci Daaru Nadwa ne dañ koy fekk ci kaw lalam rey ko, ci la ko Yàlla waxee nag ne ko demal Madinatul Munawwara, muy soog a dem. Waaw, lu tax yonent Yàlla Yunus deful noonu? Moom ñaanal na leen mbugal rek, daal di yenu bagage am ne day dem, parce que dafa am influence bu nekk ci suuf bu mu déglu te dégluwul ndigalu boroomam. Mooy lan?
Dafa amoon ci ay taalibeem ñaar ñu ko gëm. Kenn ki dafa fees dell ak xam-xam, ki ci des dafa fees dell ci mën a jaamu Yàlla. Kon al aabidu wal aalim. Ki nga xam ne jaamukatu Yàlla la, ne ko: "Génnal dëkk bi, ndax ñii duñu nitu dara." Foo fekk jaamukatu Yàlla ak boroom xam-xam duñu yem xol, ndax boroom xam-xam toujours mooy ëpp yërmande. Kii jaamu Yàlla ci kër gi, bu gisul ñu jaamu Yàlla, danaan na ñëpp alku. Mais boroom xam-xam toujours moom ci xam-xamam yërmande koy lal, ndax xam-xam ci Yàlla la jóge, jaamu gi nag ci yow la jóge. Waaye xam-xam alalu Yàlla. Yàlla du abid, mais alim la. Moo tax boroom xam-xam yi, ñi ci ëpp ci ñoom boroomi yërmande lañu. Tabarakallah. Moo tax boo demee ci boroom xam-xam, su masala ñëwee ba gën a woyof la lay ubbee. Waaw, jaamukatu Yàlla bi moom, tabarakallah, moom mooy loolu rek. Waaw, jaamukatu Yàlla bu la jiitee ci julli, day guddali saar. Tabarakallahu, taral julli gi ba macha Allah. Waaw, jaamukatu Yàlla boo nekkee ci wetam, su fekkente ni tabarakallahu xaw ngaa sàggan tuuti, mu ne la safara nga jëm. Bu dee boroom xam-xam bi nag ne laa yërmande Yàlla yaatu na. Kon bokkuñu. Loolu sax dafa xew ci corona bi, bi mu amee, jaamukatu Yàlla yépp ñoo ne nanu ubbi jàkka yi. Boroom xam-xam yi ne tee ñoo teey, ndax ubbi gi lor mën na cee am. Gis nga, ba tey bokkuñu. Yunus alayhi salaam, Seydina Yunus, déglu influence su borom jaamukatu Yàlla bi. Tabarakallahu, Yunus daal di génn dëkk bi. Boroom xam-xam bi ne Yunus, mu ne ko labbayka, mu ne ko tee ngaa toog. Mu ne ko ndax diggante xàcceeg dóor yiw Yàlla xaj na ci. Gis nga, ñaan nga, waaye Yàlla bëri na yërmande. Gis nga, boo toogee ñuy waxtaan ak ñoom, boo sàgganu rek, ñii ni ma leen gisee, mën nañoo retourner, mën nañoo tuub, Yàlla jéggal leen. Wante Yunus dégluwul boroom xam-xam bi, jaamukatu Yàlla bi la déglu. Mu daldi génn dëkk bi ci lu dul ndigalu boroomam. Comme dëkk bi, pour nga génn fa, fokk nga jël gaal. Bi mu ñëwee, gaal gi mu jël, bi ñu demee ba ca digg géej ga, ñu gis géej gi amuk coppiku, ndax ngelaw upp na fu mu neexeewul gaal gi. Waaw, ndax ngelaw bu uppee fu mu neex gaal gi, gaal gi day daw daw gu neex. Araba yi léebe noonu. Ngelaw li nag upp na upp goo xamante ni bu ñu sàgganul ñëppay suux. Waaye am na lu Yàlla bëgg a wane. Ndeke gaal ga benn muy gaalu ay malaaka, wallahu alamu, Yàlla xam. Waaye daal wax nañu ci histoire ne borom gaal gi daal nee na melokaan wi bu masaana am rek, am na ko mooy Yàlla ku dugg ci biir. Ñii ne am na jën wu mag wu leen gàllankoor, ne leen ŋaa gémmiñ gi. Ñu ne bu masaana am lii rek, fokk ñu yoole ko benn doomu aadama, sinon dana daaneel gaal gi. Ñu ne kon nag lu ñuy def? Ñu ne bu kenn tooñ kenn, nanu bantale, nenu tirage. Ku bant bi dar rek ñu jox la jën wi, wala ku bant bi dar rek ñu jox la géej gi. Ndax bant bi ka muy dal mooy ki mooy Yàlla. Ñu bantale, mu dal ci Yunus. Ñu ne ah déedéet, kii dëkk ba mu nekk moo fa gën a baax. Kii dëkk ba mu nekk moom la fa Yàlla soxla, ndax moo ko fay jaamu. Kon yaakaaruñ ne kii bant bi war na ko mën a dal. Nanu tirage aat. Ñu defaat ñaareelu yoon, bant bi dalaat ci moom. Ñu ne ah, mbir mi doy na waar. Waaye ba tey rek ñu jàpp ne dañoo juum, ndax ku baaxee nii, wax dëgg Yàlla, yaakaaruñ ne lii war na ko mën a dal. Ñu bantalewaat, mu dal ci Yunus. Yunus ne ah, gàccee ngi bëgg a am nag, mag du weer boppam. Man maa tooñ sama borom, ndax bi may génn, génnuma ci ndigal. Kon xasanatul labraari sayyiatul muqarrabin, maanaam li Yàlla mën a baal surga bi ci société bi, mënu koo baal directeur bi. Waaw, njuumte bi surga bi def ci société bi, mënuñu koo baal, tabarakallahu, ki nga xam ne mooy kilifa gi yor société bi. Kon nag bàkkaar bu ndaw la, ndax tey mën ngaa génn yow dëkk bi doo tàggoo, waaye ab yonent bu ko defee wala nitu Yàlla dëgg ñu sanctionné ko. Yunus daal di jóg mais bu ba mu jekk sànni boppam ci ndox mi. Waaw, ndax nit ku baax balaa ñu ko atte mooy atte boppam. Nit ku bon nag moom dañu koy atte mu naan du man, du man, du man, ba keroog rek ñu koy dugal ci kaso bi. Waaye nit ku baax moom bu ko dara dal na ay la yéwén man la. Waaw, loolu la soxna Yuusufa ba defoon. Waaw, al aana xas-xasal xaq, tey nag dëgg gi leer na. Ana raawattuhu an nafsihi, maa doon sàkku Yuusufa mu bañ. Jigéen ju baax la, moo tax Yàlla fayee ko Yuusufa dencaat ko. Waaw, dañ ko sànni woon tuuma. Waaw, tabaarakallaahu, tuuma ja dema dema dem ba Yuusufa xajatul ci dëkk bi, mu teggil ko ko, wane ne wan ne moom la. Loolu nit ku baax a koy def. Waaw, Yunus daal di jóg rek sànni boppam ci ndox mi. Yàlla yebal jën wi ne ko jël ko. Waaw, géej gi amul kaso, waaye jël naa sa biir bi def ko mu di kaso bi nga ma koy tëjal ba saa bu ma neexee. Seydina Yunus alayhi salaam, tabaarakallahu, nekk ca biiru jën wa, déggul ci biir géej gi lu dul ay sàbbaal: subhaanallah, subhaanallahi wa bihamdih, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal a'la, subuuxun qudduusun rabbul malaikati war ruux. Moom daal ay sàbbaal rek lay dégg. Yàlla mel noonu. Gis nga Armstrong, américain bi njëkk a dem ci kaw, ba mu demee xam nga lu mu fa dégg? Nodd. Baat bi jaaxal ko, mu dellu si, ñépp tàcc ko, mu nekk héros. Tabaarakallaahu. Ah, Yàlla dogal nag muy def vacance am ba dem Égypte. Xam nga dëkku jullit ñi, boo demee ci dëkku yéeféer yi doo dégg nodd, waaye boo ñëwee ci réewu jullit ñi nodd rek ngay déglu. Waxtu wu jot rek da ngay dégg nodd yi. Mu ñëw Égypte rek dégg nodd, mu dégg baatu noddukat bi niroog baat ba mu doon dégg ca kaw ba muy dem ca weer wa. Tabaarakallaahu, loola la topp, loolu la topp, loolu la topp. Tabaarakallaahu, bañ wax ko lan mooy nodd, wax ne ci lislaam la bokk, ban wàccuwaay la nodd am ci lislaam, ba looloo ko dugal ci lislaam. Kon mu ngi noonu, borom bi wax na ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Yàlla nee na amul lu ma dul sabbal, xanaa yéen way ndijj bopp yi. Ndijj bopp nag buñ ko waxee mooy nit ak jinne, yéen a dëgër bopp. Yéen moom am na ñuy sabbal, am ñu bañ, waaye lu dul yéen, ba ci micro bi ma téye mu ngi sabbal Yàlla, ba ci këyit yi ma téye mu ngi sabbal Yàlla, mbubu mi ma sol mu ngi sabbal Yàlla, li ma doon ndekkee mu ngi sabbal Yàlla. Foofu Seydina Yunus alayhi salaam, tabarakallahu, nekk ci ñetti lëndëm, fi zulumatin salaas, ñetti lëndëm. Lëndëmu guddi gi, ndax guddi giñ ko sànni, lëndëmu biiru jën wi ak lëndëmu géej gi, fi zulumatin salaas. Seydina Yunus alayhi salaam daa di jànge ci sabbaalu jën yi, ni ñuy sàbbale seen borom, mu jànge ca na Qaabil jànge woon ca baaxoñ ba ko wan ni ñuy suulee doomu aadama. Doomu aadama na xam ne suul néew picc ko koo jàngal. Picc moo jàngal doomu aadama naka la ñuy dencee néew ci suuf. Waaw, moo tax Yàlla ne ko, Yàlla ne doomu aadama, xanaa xamuloo ne rab yi umamun amthaalukum, ay nation lañu comme yéen, man ngeen am lu ngeen jànge ci ñoom. Tabaarakallah, moo tax doomu aadama, tabaarakallah, léeg-léeg nga gis mu defar train mu mel ni jaan juy dem. Waaw, léeg-léeg nga gis mu defar avion mu mel ni picc muy naaw. Waaw, Yàlla ñu ko wax, jànge leen ci ñoom. Tabaarakallaahu, da nga daan dégg oto mbott, oto boo xam ne ki koy defar ci mbott la inspiré wu. Waaw, ba jël jëmm ji def ko muy oto mbott. Tabaarakallaahu.
Mu jànge ci ne man day def naa bakkaar, te Yàlla li mu gën a bëgg ñu defal ko ko mooy ku ko sàbbaal, ndax baatu sàbbaal ñëw na ci Alquran ci ñetti tëggin. Ñëw na ci tëgginu fi'lul amri, te mooy digle ñu sàbbaal. Mu ne sabbih isma rabbikal a'la, foofu dafa digle pour ñu sàbbaal ko. Ñëw na ci maadin, wane ne sàbbaal nanu ko bu yàgg, mooy sabbaxa lillahi ma fi samawati wal ard. Yàlla ngi jàngale ne yow doomu aadama yaa mujjee ñëw, waaye ñi la fi jiitu sàbbaaloon nen ma. Kon boo ma sàbbaalee ak nga ñàkk ma sàbbaal safuma. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ard mooy fi'lul mudaari bi di wan doomu aadama ne ko am na ñoo xam ne du ñu dañ di ma sàbbaal ba ila abadil abidin. Kon boo ma sàbbaalee baax na, boo ma sàbbaalul yaa xam. Kon Yunus gis ne yusabbihu lillahi, Yàlla ndeke ñun nit bu ñu toogee bañ koo sàbbaal itam, ndeke jën yi ci biir géej gi seen waxtaan yépp mooy sàbbaal Yàlla. Mu ne kon xëy na lii moo neex Yàlla, kon nag naa ànd ak Yàlla ci li ko neex, naa ko sàbbaal, ndax su ma ko sàbbaalee amaana mu jéggal ma samay bakkaar. Ca la ko wax nag kàddoom gu rëy ga, tabarakallahu. Xam naa bu ñëwee ci ñaareelu partie bi rek, incha Allahu mottali ko.